Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen mën cee jot.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ñi seetaan ci As-Samadiyya TV, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel. Man nag maa ngi tudd Abdoul Ahad Bousso Maram, di doomi sëñ Dame Bousso sëñ Massamba Kanni. Yéen a ngi fii ci daayira Ashabul Jannati ci waañ wi, di waañ woo xam ni waañ wu am solo la, ndax tey jii di talaata, xam ngeen ne màggal gi des na 2 fan, waaye bu ngeen ko seetloo gis ngeen ne liggéey bi daat nay tàmbali, ndax bisub tey jii xëy nañ tertoo gan ñi lu toll ci 60 mbana, muy añ bu njëkk bi nga xam ne moom lañ leen taalal, ndax daayira yi duñ ak seendoo. Ginnaaw duñu ak seendoo, dañuy njëkk a taal 60, bu ko defee ñi njëkk a agsi ñu di leen jox, bu noppee ñu taalaat. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci talaata ji, noonu lañ ko wéyalee ci àllarba ji, di ko wéyalee noonu it ci alxames ji, defe ko noonu it ci àjjuma ji, ba ci gaaw bi nga xam ne fekk na ñëpp ñibbi, ñun nañ ñu door a wëlbatikuwaat wël jëmaat Tuubaa. Mu doon liggéey boo xam ne nag ay coono yu bari la, waaye coono yu bànneex la, ndax liggéey boo xam ne Poroxaan ku xam ni mu mel ak climat bi ni muy tàngee, ni muy xatee, ak waañ wi ñu nekk, xam nga lu mat 60 mbana, léeg-léeg nga taal 100 mbana, loolu nga ne ci biir mbana yi di yëkkati, di teg, di jeqor bi, di wëlbatee ka yooyu, loolu lu metti la. Waaye da ni ngay gisee soxna yi, ñoom coono yooyu duñ ko yëg, tàngoor woowu duñ ko yëg, lépp coono yi bànneex la ci ñoom, ndax dañ koy barkeeloo ca coono yi soxna Jaara yi nga xam ne dajoon na ko fii ci Poroxaan, te loola doonoon coono yi bànneex, ndax mooy li ko may suñ borom wàccee ci moom xéewal gu rëy gi nga xam ne wàcce na ko ci suñ biir, muy Seexuna Ahmadul Xadimi, sunu yaakaar yi tey bu ëllëgee, na ko Seex Sidiya Baaba waxee: "Cheikhu ni'matun awlaaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha." Sëñ Tuubaa xéewal la, xéewal la goo xam ne Yàlla da ko wàcc ci kaw suuf, yërmande la ci mbindeef yi koo xam ne Yàlla da ko wàcc ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa xujja la, aw lay la diggante sunu borom subhaanahu wa taala ak mbindeef yi. Yowmal xiyaam kenn du am sañ-sañu ne jotuma woon wala dégguma woon wala gisuma woon yërmande Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa daj na kàpp yërmandeem ji ci suñ biir. Ki nga xam ne nag moo liggéey lu toll noonu ba tax suñ borom wàcce ko ci suñ biir, te mënoon a wàcc Màkka, mbaa mënoon a wàcc ca Sinuwaa ya, mbaa mënoon a wàcc ca Inde wala feneen, waaye soxna Jaara mi liggéey lu tax suñ borom wàcce ko fii, kooku ñëpp a ko amee njukkal. Moo tax bu ñu ñëwee ci ab dëkkam, lu ñu fi sonn sonn duñ ko yëg, te itam duñ fi ñëw it nag di wut benn cër ngir jéem a doon kenn. Maanaam buñ fi ñëwee dañuy def suñ bopp zéro, nga xam ne duñ kenn, amuñu jenn daraja. Lu nuru ab judd wala ay sant ak yooyu sax da nga koy jël teg ko nële, di liggéeyal soxna Jaara futti ko ba ni ñuy delloo barkeeloo ko ci coono yooyu. Moo tax coono yi ngeen di gis nit ñi di ko daj duñ ko yëg. Loolu nag dafay laaj ab organisation boo xam ne dootu dul mën a ñàkk. Moo tax ni ngeen gisee soxna yi, ñoom liggéey bu am solo la ñuy def. Dañuy togg, am ñoo xam ne togg rek la ñuy def, am na ñoo xam ne ñoom dañuy dem ci lu jëm ci raxas ndab yi, nga xam ne bool bu tax ñooy dem raxas ko teg. Am ñoo xam ne lépp lu jëm ci yëkkati mbana yi teg ko ci oto yi, wër séddale ko ci kër yu mag yi, ñoom ñooy féetewoo loolu. Am na équipe boo xam ne lu jëm ci séddale la ñuy def ñoom, nga xam ne ca kër ya ñoom dañuy, bu añi ñëwee ñoom ñoo koy jël tas ko foofa, séddale ko, fexe ba ñëpp jot ci. Am na équipe boo xam ne ñoom lii seen liggéey, Sëñ Hamidou Mbacke mooy jël mbana yi kër yi nga xam ne dañoo génn dal yu mag yi te aju ci daayira bi itam, ñu sëf mbana yi yóbbu leen ko ci seen kër. Loolu wàññi nañ ci rek lu ëpp 30 kër yoo xam ne ci daayira Ashabul Jannati la aju, te dañoo jënd seen i kër ñoom ne ci biir dëkk bi di fa màggale, ñu di leen fa fekk, di leen yóbbul xéewal ci boo xam ne soxla nañ ko. Kon loolu liggéey la bu rëy boo xam ne moom la ñuy liggéey fii ci daayira Ashabul Jannati bi, muy liggéey boo xam ne yéene nañ ko ñëpp, ndax bokk ci yomb na. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké diggee woon na ko ba mu koy liggéey itam. Man mii di wax, sama waajur moo jiite woon daayira bi, di sëñ Dame Bousso imam, ne woon imam ci Jumaay Tuubaa ji. Bi mu ñëwee, Cheikh Abdoul Ahad moo ko wut, moo leen tànnal turu Ashabul Jannati. Te Cheikh Abdoul Ahad tànn ko ci xalaatu boppam, waaye alquran la ci diisoon, ndax dafa ubbi kaamilub alquran ne leen ma seetal leen aw tur. Bi mu ubbee kaamilub alquran yem ci ulaika ashabul jannati hum fiha xaaliduna, mu tudd daayira bi Ashabul Jannati ba noppi ne ku ci bokk bokk nga ci waa aljanna. Moom sëñ Abdoul Ahad daal di yëkkati 2000 ne xaaral ma teg sax ndax ma bokk ci waa aljanna. Ba ci fii may wax ak yow, 2000 yooyu dañ ko koy tegal at mu jot. Am na koo xam ne day tegal Cheikh Abdoul Ahad ci daayira bi. Loolu nag di lu yéeme. Am na at moo xam ne biñ dajalee addee yi dem yóbbul ko ko, fàtte bind ci enveloppe biñ def addee Ashabul Jannati. Keroog dafa laaj sëñ Modou Mamoun Niang big, daan ne ko jox ma big, mu jox ko, mu bind ko ci ashabul jannati hum fiha xaalidoona, daal di wax sëñ Daam Bousso ne ko sëñ Daam dee leen ko ci bind ndax yéen yéenay waa aljanna. Loolu nag yaakaar naa ne yéene nañ ko ñëpp. Moo tax tàllal nañ suñ loxo ñëpp ci liggéey Ashabul Jannati bi. Koo xam ne togg nga man, ñëwal, soxla nañ ko. Koo xam ne raxas nga man, soxla nañ ko. Koo xam ne Séddale nga man soxla nañ ko. Koo xam ne mënoo ci yenn it te yor sa weccet woo xam ne da nga ko bëgg a def ci liggéey Soxna Jaara ji, andi ko. Waañu nii nga leen di gisee fii day tàng metti. Boo amee sa glace andil leen, boo amee sa soow mu sedd sax ci bis bit wala sa boisson mu sedd andil leen ko, ñu barkeeloo ko, xéewloo ko. Loolu dina la dimbale ci tiyaaba ji ñuy liggéey nga amaale ci, ndax aw yiw moom ku xam ni mu toll, surtout joxe aw ñam ci ni ko Alxuraan waxee: wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Loolu ku xam tiyaaba ji ci nekk, rawatina fii ci Poroxaan, boo ca amee dara doo ko xeeb, da nga ko indi def ko ci ñoom ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak Soxna Jaara. Kon liggéey bi mi ngi nii di liggéey Ashabul Jannati. Daayira yi ñi ngi tàmbalee wàcc si tey jii, taalal nañ leen lu toll ci 60 mbana, du ci yem ndax ab tàmbali rek la ci bis bi. Reer baa ngi ñëw suba it noonu, gannaaw suba noonu, ajjuma noonu ba samedi noonu lañ koy wéyale incha allahu taala. Laaj na koom mu bari ndax buñ évaluer at mu jot liñ ciy ñàkk fii dana mat 20 million mbaa mu ëpp, da koy ëpp sax. Maanaam 20 millions yi mooy li nga xam ne rek moom mën nañ koo am ci daayira yi, waaye bari na dépense supplémentaire yoo xam ne ak imprévu yoo xam ne mënoo koo xam. Yooyu da ngay dem ba ci biir mu dab la. Yooyu nag dafay yu bari yoo xam ne buñ ko boolee day ëpp 20 million di wéy ci liggéey bi. Xam nga ne loolu te boo xoolee daayira yi li ñuy teg weesuwut 600, ñi ëpp ci ñoom ñenn nat ay benn benn ñoo ciy teg lu mat 1000. Loolu nag xam nga ci mbooloo mu toll nii moo xam ne 400 daayira yi tuutee ko manqué. Te 400 daayira yi am na ci daayira yu bootaat lu mat 20 daayira ci seen biir, am ñu boot lu mat 10 daayira ci seen biir, am ñu boot lu mat juróomi daayira ci seen biir. Loolu xam ngeen ne laaj na koom mu baree bare. Waaye nag fii moom Sëñ Tuubaa moom moom xéewal yi. Waaw, Sëñ Tuubaa moom moo moom bernde. Maanaam ceeb bi rek ay millions la. Maanaam ceeb ak diw dong nga xam ne nag ñëwagut dara ñëwagut, ceeb ak diw dong ay millions la. Maanaam ceeb dong ëpp na 2 millions moom liñ ci jënd ci ceeb, saako ceeb yi ngay gis rek ëpp na 2 millions. Nag yi doog a ñëw, ndugg mi doog a ñëw, baas yi doog a ñëw, yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi ci des doog a ñëw. Waaye loolu lépp rek mooy li ma la wax, day delluwaat ci mbirum sëñ bi. Sëñ Tuubaa moo moom xéewal yi def ko ci suñuy poos, buñ ko soxlaa ci bisub way juróom bi, xam nga ne loolu dañ koy joxe te duñ ci ànd ak xel ak xalaat. Moo tax nit ñi seen alal sax ñoom jéemu ñëw lijjanti ndax dugg na fii wala génn na fee. Ñoom la fait que Sëñ Abdou Lahad wax li mu wax ci daayira bi rek da leen a jaral ñoom dañuy yëkkat seen alal def ko te duñ xalaat. Waaye nag ku gisal sa bopp lii di fi am, wax dëgg Yàlla da nga xam ne loo ci joxe woon it defal nañ la ko ci. Ndax dafay doon loo xam ne ci organisation bi ni nga ko waxee, ziar yi dañ ciy joxe ay addiye. La xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér. Addiye ku fi mën a nekkal Sëñ Tuubaa dañuy yëkkati ci daayira bi addiye di la ko andil te Sëñ Abdou Lahad ba léegi. Buñ ci noppee it xam nga lu mel ne daaray kaamil 28 yi jàng alxuraan dañuy yëkkati addiye yóbbu fa, moo xam ju Tuubaa la wala ju Njaareem wala fii. Ku mel ne itam soxna moom Sëñ Tuubaa baax baay nga xam ne Sëñ Abdou Lahad moo ko boole woon ak daayira bi, mu daan yëkkati ay addiye di indi ci daayira bi, moom itam danañ yëkkati ci addiye ji yóbbul ko. Buñ noppee nag doog a ñëw fii, doog a jublu ci bernde bi. Ku fi nekkal Serigne Bassirou it danañ yëkkati ci addiye andil la ko, ndax Sëñ Saliou Mbacké dafa waxoon ne daayira bi na ngeen xam ne ku ñëw Poroxaan yéen a ko war a teral, te ku xam Poroxaan xam ne kilifteefu njabootu Serigne Bassirou la. Kon du mën a ñàkk daayira bi moo waroon sax di def ay bernde di ko fa yóbbu, waaye ginnaaw doole ji matewu ko, faaw ñu jël ab barkeelu yóbbul ko ki fi nekkal Cheikh Mouhamadul Bassirou ngir barkeeloo ko ci liggéey Poroxaan bi ak liggéey bi nga xam ne moom lay def ci daara yi Soxna Jaara yi. Yooyu yëpp nag xoolal sëñ Mourtada.
Ñuy segg café gu bare bare.
Café gu bari. Lii ma lay wax ni boo jëloon sa 600 ba cee def lii ma la wax du sotti, waaye boole giñ koy boole moo tax ñu mën cee def lii lépp. Nga xam ne fu ci nekk rek jàppal ne sa dërëm dugg na fa mbaa saw 20 dugg na fa, te boo beroon sa 600 dem di ko defal sa bopp, boo siyaaree sëñ mu lu yee ay plat, te yooyu yëpp da nga ciy gis yoo xam ne bu màggal gi jàllee yu ci bari day manqué waat, nga xam ne bu manqué ñun ñoo koy fayaat encore. Maanaam ñun luyaas dong liñ ciy daj, luyaas matériel, mbana, palaat, baas ak yooyu, loolu rek ay millions la. Gis nga kër ga nga jógee, gis nga baas yu rëy ya fa am ak ya ci aju, loolu rek xaalis bu bëree bëri la, ay matelas, ay basang, loolu lépp dañ koy luyee. Mbana yi ngay gis lépp lu ñuy luyee la di ko fay, te bu ci manqué ñun ñoo koy fayaat. Waaye loolu lépp rek ñu ngi ci santaat Serigne Touba bu baax, moom mi nga xam ne defal nañu tawféex yi, liggéey loo ñu. Ndax sëñ bi moom mën nga ko bëgg a liggéeyal te doo ko man bu la liggéey loowut, waaye ñun moom xam nañ ne sëñ bi liggéeyloo nañu. Te it nag ñi ngi koy def ci anam goo xam ne rafet nañ ci njortu, te itam addiyee Sëñ Tuubaa dong lañ ci jublu nag. Maanaam wutuñu ci tiyaaba, wutuñu ci xéewal guñ ñuy fay ëllëg ak yooyu yëpp, ñun suñu yoon néew ci. Ñun dañuy jëf rek, buñ noppee jox sëñ bi addiye. Waaw, buñ ko joxee addiye ba noppi it noppi nañ ci. Yowmal xiyaam lu xew baax na.
Suñ borom moom mënatut a weesoo ak ñun jox ñu lu ëpp Sëñ Tuubaa Mbàkke mu baax mii. Kooku suñ borom mënatu woo weesoo ak ñun, jox nañu ko ba noppi. Léegi nag moom ñun ñoo ci des. Waaw, war la wut ak ñun dara, waaye nag wàccoo na ak ñun. War la wut ak ñun dara ndax moo ñu moom, sàkk ñu. Waaye nag gën naa wàccoo ak ñun bi mu ñu baaxee Sëñ Tuubaa mu baax mii. Sëñ bi itam ñëw def lim def, jëf lim jëf, dugal ñu ci yërmandeem ji, boole ñu ci boppam ba noppi liggéeyloo ñu. Moom itam war la wut ak ñun dara, waaye nag gën naa wàccoo ak ñun. Kon nag ñun ñoo ci des. Moo tax ñun li ñuy jëfit duñ ci xaar tiyaaba, duñ ci xaar suñ borom fay ñu, duñ ci xaar sax payug sëñ bi. Xam nga lu ñuy defa mooy na neex sëñ bi rek ñu yëg ko. Buñ yëgee ne neex na sëñ bi, loolu doy nañu. Doy nañu tiyaaba, doy nañu aljanna, doy nañu yaakaar, doy nañu lépp. Moo tax soxlawuñ ci lenn. Liggéeyal Sëñ Tuubaa daal la ñuy def ci suñ alal, ci suñ ñaq, ci suñ doole. Buñ ca noppee, noppi nañ ca. Moom buñ ci amee ngërëmul sëñ bi baax na, buñ ko ci amutit ñun suñ xol sedd na ci, ndax liñ bëggoon mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa te mën nañ koo def te def nañ ko. Sëñ Mourtala, loolu mooy liggéey bi nga xam ne moo am fii ci daayira Ashabul Jannati hum fiihaa xaalidoon. Ñu ngi lay sant bu baax, di sant bu baax itam sëñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou. Liggéey bi ab liggéeyam moom waajuram mu jigéen soxna moom mi daa bokk ci ñi sos daayira bi, mooy soxna moom mi Souhaïbou, bokk itam ci ñi ci ëpp doole ci daayira bi. Kon moom liggéey bi ab liggéeyam, bañ tàmbalee liggéey bi ba léegi da koo ànd ak ñun, jël télé bi joxe. Te itam lu xew ci mbokk gi noonu lay def, maanaam lépp lu xew ci yoonu murid, sëñ Abdou day jël télé bi ne mi ngi noonu. Maanaam la ngay dem ca beneen télé ñu di la ci fayee ko ay 30,000, 40,000, moom boo ñëwee da lay jox télé bi gratuitement, ngay def lu la neex, di wax lu la neex, te moom yoonam du ci nekk. Ndax moom da koy wax, nee na télé bi télé bi Serigne Touba la, liggéeyub Serigne Touba, liggéeyal sëñ mag bi moo ko tax a jóg. Loolu nag mi ngi koy jëf, di ko jëmmal ci ay jëfam ak fi ñuy gis télé bi. Ku nekk ci ñun bu sa maanaam ñi nga xam ne ñëpp seen kër day am ay xew, te xew yooyee laale ak mbirum sëñ mag bi, yëg nga ne sëñ Abdou Samad moom télé bi def na ko télé bi Sëñ Touba. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Amu ci kenn koo xam ne di nga am sam xew mooy dundalal sa maam ci lu mu seqoon ak sëñ bi, ba nga ñëw ci télé ba sëñ Samad ne la da ngay fay lii wala laa. Loo fa soxla dana ko jël jox la ko, muy spot publicitaire, muy ay plateau, muy direct, muy lépp. Te loolu bu ñu ko doon fay xaalis bu bëree bëri la. Noonu la ko def ci daayira Ashabul Jannati bi. Waaye nag laaxar wa, ndax moom maamam li ko fi indi woon mooy jariñ mbindeef yi. Liyal manaafi'u bila akdaari fii daari tii am nan watilka daari la wax ca Minanul Baaxil Xadim, u'inu kulla muslimin wa muslima. Kooku nag ku muy sa maam, boo dee jariñ mbindeef yi, mbuuma dellu ca boy boy ga rek, mbuum moo dellu ca mbooy ga, waaye lenn lu kéemtaane amu ci. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal sama borom dolli ko kattan, dolli ko ak wér, dolli ko ak man, te sëñ bi gën koo liggéeyloo moom itam, te may ko xéewal yum ko liggéeyale ci barkeb Seexuna Ahmadul Xadim, sunu yaakaar tey ak bu ëllëgee. Ñu ngi lay sant bu baax sëñ Murtada, di sant mboolem équipe bu As-Samadiyya gépp, ca kaw ba ca suuf, yéen ñëpp techniciens yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Lii daal mooy jataay bu njëkk bi nga xam ne tàmbalee nañ ko ak yéen ci liggéey Ashabul Jannati hum fiihaa xaalidoon. Jërëjëf.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.